Ko tax a jóg wala dara, fekk boobu siiw ko tax a jóg, siiw ak bëgg gis leen ma. Nanu bàyyi sëriñ si nga xamante ni bii bu weeru koor jotee ñu jël leen def leen ay mbër di leen tëggal làmb. Seydil Hadji Malick ak Cheikh Al Khadim ñoo bokk Mama Aram Mbakke, bokk Muhammadu Rasulullahi. Boo demee Tiwaawan am na quartier Cheikh Awa Balla. Cheikh Awa Balla borom Daarul Moxti moo ko jur. Sëriñ Cheikh Awa Balla xalifaam tey Sëriñ Alxaaji Maam Cerno lu tudd ba Daarul Manaan. Am na kër Tiwaawan, def na fa néegu Yàlla. Tiwaawan am na kër Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Isxaaq Mbakke moom Cheikh Amadou Bachir moom ak Sëriñ Maodo Sy taawu Alxaaji Abdoulaye Sy Dabakh noo doon jàngandoo ci Égypte, bokkoon bennum néeg. Sëriñ Maodo nee na ma keroog bi Sëriñ Bassirou génnee àdduna, yaa télégramme moo amoon, télégramme moo ma ko wax ci làmmiñu boppam, ne ma maag Isxaaq ñoo bokkoon néeg. Lettre bi mu ñëwee mën maa ko liir, nu tàggee ko waajuram, xaw ma nu ma ko koy waxee. Sëriñ Abdoul Aziz Dabakh nettal, Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin lettre na ma ci làmmiñu boppam, nee na dem na fi Turquie, fekk sëñ Isaaxa moom mu doon jàngale ak sëñ Maodo, nekk ambassadeur Sénégal ci Turquie. Mu ne ma sëñ Isaaxa defal ma teraanga ju rëy. Bi ma ñëwee résidence am la génn, bàyyi ma ak néeg ba ak lépp, wuti ci fu mu ne. Ma am 10 fan ci dëkk boobu, mu jox ma ñaari oto yi ambassade bi, oto yi ambassade bi, fu ma jëm oto yee ma yóbbu. Waaye ñii nekk ci di ñun taalibe yi rek, ñu bëgg a mel nii rek, di guerre rek, di guerre rek ba dugg boîte vocale. Sëriñ si dun ay mbër, na ñuy waxante lu rafet te ñu moytu genre jataay yooyu. Mais mën ngaa woote benn plateau, kii wax ci sëriñ bi lu baax, wax lu yiw, mais su fekkente ne bu ñu waxee ba noppi, kenn ku ne tontu sa morom ci réseaux sociaux yi, ba nga xamante ne semaine bi bu ñu invité tarixa bi, semaine ba la ñu lancé ni que leen war a invité, ki leen war a invité, gars yi di ko woo naan ko boo demee na saf, na safa safa saf, na saf, na safa safa saf. Man xam naa ci dara. Am na ñoo xamante ni bu leen invité ñu war a dem waxal tarixa sangam, tàkkusaan la leen gars yi commencé di woo naan leen boo demee na saf. Mais leneen li ci ne, man am naa ci ay wëllër yoo xam ne invité nañ leen ci daaw, gars yi di woote di leen dig ay millions. Bu leen diggoon 100 millions, jotuñu cinq yi. Lii may wax lu leer laa ci am. Da leen exposé, jaxase leen ak seen i mbokk. Am na ñuy woote naan danaa la may 2 millions ngir seen diw di daanu daanulu, boo paree dootoo leen. Ma ko nettali, man lu may wax day leer, ndax ci rajo la ñuy waxe. Serigne Cheikh Thioro mi doon nekk ak Cheikh Sidi Mokhtar ak Serigne Cheikh Ndiaye, lii may wax seere nañ ko. Serigne Abdou bu daan dem Mbacke Kajoor, day woo Serigne Cheikh Thioro ne ko fu Serigne bi ne. Bu ko ne mi ngi Touba, mu fekk ko Touba, bu ne Mbacke Kajoor, mu fekk ko fa. Nee na Al Amin musul nuyu Cheikh Sidi Mokhtar ak loxoy neen, da ko naan kay mu nuyul nuru murit, enveloppe bu fees dell xaalis la koy nuyoon, boo ko lambee lu mu néew dina mat 5 million, ne ko yaay sama mag, yaay sama sëriñ. Ñu waxtaan tari, waxtaanee lislaam gi, waxtaanee réew mi, mu départ Mbàkke Kajoor ñibbi si Tiwaawan, toog jàpp njàmburam. Sëriñ Mbàkke Soxna Lo am na benn xaritam boo xamante ni bii Sëriñ Maodo Touré leen ko doon wax. Sëriñ Mbàkke Soxna Lo it daawul def fu ne mu dem fa, ñi ko daan gis da nga leen di wàññi, waaye daana toog ba mu yàgg mu sol dàllam dem seeti Sëriñ Maodo Touré, am kii ay fan. Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, Sëriñ Maodo Touré doomi Sëriñ Adi Touré la woon, mi ngi dëkkoon fii ci Tiwaawan, di sëriñ bi yaa seefatu si moom Sëriñ Abdou Sy Dabakh. Yaa safi doomi Sëriñ Abdou Sy Dabakh la. Nee na dama daan toog ba mu yàgg Sëriñ Mbàkke Mouhamed woolu ma, daa ne ma yaay safi, mu naa mu ne ko mbaxalu Saalum laa nam te yow laa bëgg nga togg ko, bu ma ñëwee maag sëñ Maodo ñu bokk ko. Ñii benn lañu, ñii benn lañu. Sëriñ Modou Fati Xari Mbàkke tuddee na doom Sëriñ Abdou Sy Dabakh. Sëriñ Modou Fati Xari dafa ñëw fii ci benn tali kër Adja Awa Ndiaye. Adja Awa Ndiaye mi ngi dëkkoon fii ci Parcelles Assainies, wetu école Dior. Doomam Mafal Dia ak ñoom soxna maam Anta Mbàkke ak ñoom Yaasin ak ñoom Ndey Fatou ak ñoom sukay na mën nanoo seede lii may wax. Booba Adja Awa Ndiaye mi ngi dëkk fii ci usine benn tali. Sëñ Modou Fati Xari ñëw fa, Sëñ Abdou Sy Dabakh ñëw di fa inauguré ni ab néegub Yàlla. Sëñ Abdou fa mu dal, am ku ñëw daane ko: "Ah Balla Aïssa, yow day sa doom bàyyi ngi fi." Mu ne kon, mu ne ko doomi Cheikh Massamba. Mu ne kon la ci, mu ne ko Sëriñ Modou Fati Xari. Sëriñ Abdou ni kër gi mu nekkoon dafa génn taxaw ci buntu kër gi, naaj bu tàng jër, mu ne sëñ Modou Fati Xari fu mu ne? Mu ne kër gi la, mu dugg nuyu ko, saafante moom, daane ko jàkk ji ma war a ubbi day na la leer ni amatuma ci ak def, ama ci ak ndigal, lépp teg naa ko sa loxo. Ndax Serigne Touba ak Seydi Hadji Malick bu ndaje woon jamono, Seydi Hadji Malick day jox cër bi Serigne Touba, man nag jox naa la cër bi. Sëñ Modou Fati Xari ne ko waa jërëjëf. Boo waxtu boo jotee ñu daje ci néegu Yàlla ba def seen farata ba noppi, Sëñ Modou Fati Xari ne ko teraanga ji nga ma defal, incha Allahu danaa la ko fay.
Li ma la koy fayee mooy ñaanal mu am doom tuddee la ko. 2 fan lañ ci teg, ñu woo ko ne ko senn ci say soxna mucc na. Mu jël doom ji tuddee ko Serigne Abdou Aziz Dabakh. Mi ngi dëkk fii ci amoo siis. Ku weddi li may wax, demal amoo siis nga laaj ci Serigne Abdou Aziz Dabakh moom Serigne Modou Fati Xari. Waaw, mag ñi fii la ñu nekkoon. Ñun sunu dara leerul. Ñun kenn xamul ay murit lañu, kenn xamul ay tiijaan lañu, kenn xamul ay laayeen lañu. Sunu dara wérul. Li mag ñi jàngale moom, li ci topp sunu bakken rek lañuy utiliser. Ba pare nag bëgg leen def ay mbër. Loolu baaxul. Te kilifa yi war nañ cee wax. Kilifa yi noo ngi leen di ñaan, di leen yelwaan, nanu ci wax. Am na yoo xamante ni bii baaxul. Ay jullit dañoo war a booloo nekk benn. Seydil Xaaji Malik ba muy ñaan sunu borom daf ko ne woon, daf ko ne faghfir lana waliman. Ba muy ñaan njëggal, dafa ñaan sunu borom ne ko faghfir lana waliman min baynina nasabun min jihati tiini aw fi diini Yàlla. Yow Yàlla, Yàlla nga ma jéggal ak képp koo xamante ni bii bokk nag man ci pas-pas ak ci deret. Faghfir lana waliman min baynina nasabun min jihati tiini aw fi diini Yàlla. Kon kooku berul kenn. Sëriñ Tuubaa bi mu jógee géej, li mu ñaanoon mooy yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara yaa haadiyan radaa. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck bu Canaba moo wax ci làmmiñu boppam, ma dégg mu ne Serigne Abdou Aziz moo ko ne woon: Baye Cheikh, mu ne ko ni nga miinee alquran ak ni nga bëggee alquran ak ni nga koy wetali ko, fu ma la gis dinaa la jox 500 000 francs, 100 000. Baye Cheikh ne ko nga ni, mu ne ko incha Allah. Baye Cheikh nee na Sëñ Abdou fu mu dajeek moom jox ko 100 000. Ba nee na am na jataay bu nu mujjee def fii ci pooru Ndakaaru. Sëriñ Abdou da koo séen rek jël loxo bi. Baye Cheikh nee na mu téye loxo bi, daan na ko tey jéggal naa la ko. Mu ne ko déedéet, dama ko waxoon te lu mu def la koy wax. Dama leen woon fu ma la gis dinaa la jox 100 000. Sëñ Abdou Alamine, mag ñi foofu la ñu nekkoon. Mais Serigne Ablaye Thiaw Laye mooy xalif général des Layènes. Am na doom tuddee ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Mi ngi fii, mooy borom daara ji fii ci Cambérène. Dajale maire yi nga xamante ni bii weesu woon nañ jàng, di leen jàngal ba tey ñu ngay tari suuratu Yaasin te duñ ko xool. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma Laye mi ngi fii ci Cambérène. Ay preuve yu leer pour wane ni mag ñi benn lañu woon, mi ngi fi. Am na doom tuddee ko Sayyidatuna Mariama Bousso, Maam Jaara, mi ngi fii ci Malika. Am doom tuddee ko si ci Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Am doom tuddee ko Alxaaji Ibrahima Sakho, moom xalif général des Layènes bii tey moo def loolu. Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Niass bi mu nekkee Kaolack dund, mook Serigne Bassirou ay xarit lañu woon. Mais na mag nee na ma diggante seen diggante ñaari kër yi dañ ko daan doxantu, di ko doxantu, di ko doxantu ban salaatu, te ci xam-xam lañ daan waxtaan. Kon mag ñi fii la ñu ne. Bokk ci riir mi nag, xam fi nga jëm ko gën. Bokk ci riir mi, xam fi nga jëm moo ko gën. Nañu bàyyi kilifa diine yi ñu jël def leen ay mbër, di leen tëggal làmb. Ñoom duñu ay mbër. Ñoom benn adversaire lan am, mooy Iblis. Benn gënu bëgg leen am, mooy Seydina Muhammad Rasulullahi. Cheikh Modou Bëggey, maami Cheikh Modou Gueye, inspecteur des impôts et domaines de cadre exceptionnel à la retraite. Cheikh Modou, boo demee tey mu wax la Cheikh Modou Ba digganteem ak Serigne Touba ak Seydi Hadji Malick. Cheikh Modou Ba Cheikhub Serigne Touba la woon, Tiwaawan la dëkkoon. Lu Seydi Hadji Malick masaan bëgg ci Serigne Touba, moom la koy wax. Lu Serigne Touba bëgg ci Seydi Hadji Malick, Cheikh Modou Ba la koy wax. Serigne Abdou Dabakh jóge ne fii dem Tiwaawan, dem Touba, liqaamal Serigne Abdoul Khadir Mbacke. Serigne Abdoul Khadir jiite ba noppi, Serigne Abdoul Aziz Dabakh daan ne ko jataay bii de tey ni naqari na, naqari na Iblis, waaye naqari na naafiq yi, ndax ñaar yooyu fi am, Iblis ak naafiq yi. Kon nan ànd ko dal. Sëriñ si seen jaan wàcc nañu. Ñoom dañoo bëggoon ñun ñu baax. Is kulluhum qatan ala sawab, te ñun ñëpp ñoo bokk kalimatu laa ilaha illa Allah. Te Sëriñ Tuubaa ne woon na fala tuaadu man raaytumuhu faahu yuxruju laa ilaha illa Allah. Bu leen noonoo képp ku ngeen gis muy génne ci gémmiñam kalimatu laa ilaha illa Allah. Kon encore une fois de plus, nanuy waxtaane lu baax li sëriñ ci am, xol bu sedd, xol bu ne di ci sedd, nu bañ di leen féewale ak di leen fëlëxoo.
Ak ñu invité la ci émission, gars yi naan la boo demee na saf, na safa safa saf, na saf, nga mel ni ku nekk ci langue politique, mel ni kuy bëri ji. Yooyu baaxul. Sëriñ ci doxul woon ci yooyu. Sëriñ ci ñoom, xam nga fu nekkoon? Na baax, na baax, na baax a baax a baax. Foofu la sëriñ ci nekkoon. Waaye dem émission naan la na saf, na safa safa saf, déedéet. Sëriñ ci ñoom fi ne woon mooy na baax, na baax, na baax a baax. Yal na nu Yàlla baaxal, yal na nu Yàlla dimbali, yal na nu Yàlla sutural, yal na nu Yàlla def dëggi dëggi jullit, yal na nu Yàlla def dëggi dëggi jullit, ndax falaa tamuutunna illa wa antum muslimuuna. Yal na nu Yàlla musal ci fitna, musal nu ci balaa coronavirus bi, yal na ko fi Yàlla jële bi jaahi Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Noo ngi delloo la di ñaanalaat sunu jigéen Adja Ndeye Mbaye Bàcc, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal bi jaahi Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Di ziyaara képp koo xamante ni bii tabarakallahu yaa ngi bëggee an nasiha. Du nu lim, ndax bu nu limee daanaka du nu matal. Waaye waa Cap Skirring, Cap Skirring, sama gaa yi ne foofu, maa ngi koy teg ci loxol Góoru Jóob, mu séddale ma ko gaa yi nekk si Cap Skirring, sama soppe yi nekk foofu yëpp, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiix, ndax fidèle auditeur lañu yu an nasiha. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu defal leen jàmm te defal nu ko, defal ko sunu directeur général monsieur Racine Talla ak le directeur de la.